Am na koo xamante ne sax dafa indi doomam fii muy liggéey ci salon bi ndax lan Titi, tellement que dafa bëgg Titi.
Bi de niñ koy waajale ni ko ñëpp di waajale rek, maanaam dañuy mel ni rek ku jub feet.
Sama yére yeeg sama mbaxane yi may sol ak ñëpp, Titi jaxate Titi laa ci def.
Mu nekk nit koo xam ne booy dem këram doo ko tàggu, dina la tijjil. Soo demee dina dugg ci waañ bi mbaa njabootam dugg ci waañ bi jox la nga lekk ba suur.
Non, Titi moom li ma lay wax moom, macha Allah, c'est le meilleur.
Muy ku baax, bëgg bëgg ay fansam nag, fonk ay fansam. Loolu tax na ma gën maa bàyyi si Titi.
Asalaamaaleykum Sénégal, man la Fatou Sy, dëkk Diamaguène Diacksao. Salon Bëri Bagage. Dama ubbi salon fii tuddee ko ko. Boobu ba léegi nag daf may nemmeeku, mais Titi daf may woo téléphone, ma koy paas sama yaay muy wax ak moom. Mu nekk nag ku baax, ku mun way, ku àdduna yëpp di déglu. Waa Titi nag ba muy fecc, laata fecc ba léegi, depuis si Papa Ndiaye mu ngi doon fecc di awu tamit Papa Ndiaye, di naan way ba mu naan way jongama boobu laa ko bàyyi xel ba tey. Dama doon gis ne bu doon fecc sax damay dugg ci ay néeg di fecc. Yaa ngi dégg naan sama mag bi man damaa bëgg kii, sama mag bi naan fii moom doo fi nekkee fecc kat. Waaw, bu tëggee damay dem soirée, fu ma woo daal damay wuyu. Gis nga tey jii nii ñii nga gis fii ñëpp tey jii ñu ñëw fii, Titi moo tax. Gannaaw Yàlla ak Yonent ba mu ubbee ba léegi, képp ku ñëw gis photo Titi bi ci biti rek danaan ma man Fatou Sy kii mooy sama fan, ndax kii dama koo bëgg te Yàlla tax. Man damay ñëw fii di léttu si, di indi samay doom ñuy léttu parce que kii moo tax. Am na koo xamante ne sax dafa indi doomam fii muy liggéey ci salon bi ndax lan Titi, tellement que dafa bëgg Titi. Ñii nga gis fii ñëpp xaw ma leen woon, dañ doon romante nii rek, mais xoolal bëgg gi ma bëgg Titi tamit moo tax ñoom ñu ñëw fii. Xanaa rek di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi rek, sant samay ñaari waajur, di ñaanal tamit Titi moo xam fu mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggal, Yàlla wéral ko baat bi, loolu rek lay ñaan. Xam nga man damaa bëgg sama yaay bu mu naan yaay booy, su may wax sax damay jooy parce que damaa bëgg sama yaay.
Man Titi boo ma ci waxee rek dama ci sawar, ndax Titi ba muy woy ba léegi dama ko bëgg. Bu génnee rek xale yi dañ ma naan yaay sa doom génn na, ndax bëgg gu ma ko bëgg. Sama doom yi Ndey Binta Ndiaye ak Mama Ndiaye dañ naan ma yaay sa waykat génn na, ndax bëgg gu ma ko bëgg. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, fa mu bëgg a egg yal na ko fa Yàlla yeggal. Xam nga day way naan dama leen a bëgg piir, mais ñun ñii ñoo ko bëgg piir.
So salon bi su ma fi ñëwee di fi def si bëgg gum bëgg Titi tax ma ñëw di fi def sama. Su ma ñëwee di ko def di ko fay sax danaa ma taaki ne ñoppati sot sot la bokk. Kon loolu yëg la ak faale ak yëg-yëg. Kon ku mu bëgg ñun dañ ko koy bëgg la yëg yëg defal ko yëg-yëg. Ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko Titi. Titi moom bëgg nañ ko, ñun dañ koo bëgg ba mu jeex. Ñun bañ na ko ba muy defi kiligam sax dañu nekk sama saal bi fecc ko ba mu jeex.
Waaw, Titi ku ma laaj ci moom dinaa sawar a wax ci moom, ndax moom musicien bu mag la bu nekk Sénégal, buy woy la nga xamante ni lu neex la, Sénégalais yëpp di ko wégee. Titi li ma gën a neex ci moom mooy maanaam dafa simple, dafa modeste, te aussi dafa mën a woy vraiment.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, man la As Titi. Waaw, mais Titi man li ma neex ci moom bare na. Man dafa ànd ak dal quoi, loolu gën na maa neex ci moom. Star la waaye doo ko dégg ci yenn yi. Wax dëgg Yàlla muy ku baax, bëgg fonk ay waajuram, fonk sama sëriñ bi ñu bokk muy sëriñ Babacar Sy. Tax na daal ma gën koo jàpp, ñoo bokk bëgg-bëgg daal maa ngi moom.
Waaw, man la As Diagne, benn chauffeur camion dëkk Touba. Man daal maa ngi koy ñaanal, li ma koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko Yàlla musal ci seytaane, ubbil ko xéwal ak bunti wërsëg, fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg ci barke alxuraan, bu ko dara fakkastal ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne leen man la DJ Moussa El Capo. Dafa nekk rin boo xam ne daal li muy def da koo gëm quoi. En plus tamit lépp lu mu génne day neex. Grand théâtre mi rek barke Serigne Bamba chaque jour ni dama ko doon laaj. Wallaahi su nekkul dara, su nekkee dëgg rek laay wax te Yàlla rek tax. Titi jeunesse bi ñoo ëpp lu ñu koy dugal sax, ndaxte jigéen ñi bëgg nañ ko lool daal, góor ñi tamit waxaale wu ma ko. Bépp sélection bu ma def gars yi dinañ ma wax ni ma dugalal ma Titi quoi, waaw.
Asalaamaaleykum àddina, maa ngi tudd Oumy Titi, dëkk Cité Millionnaire. Kooku dama siy sawar tontu boo ma laajee kan mooy Titi. Titi dafa nekk koo xam ne dafa sori ci ñun. Titi gaynde la, lion la, kooku suñu yaay la, dafa spécial si ñun, dafa baax ban na ko sax, dafa wàccee boppam, day kaf ak ñun, di foo ak ñun, di réew ñun.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi tudd Awa Niang, ñu gën ma xamee si Awa Titi, dëkk fi nga xamante ne mooy Grand Yoff. Ah, boole ma laajee si Titi damay sawar na kooku day sama yaay, ma bëgg ko. Man benn woykat laa muy moom Titi laa lion, gaynde bu mag bi, bëgg nit, baax, yaatu, oyof.
Moo tax man boole ma laajee ci moom damay sawar trop. Dañuy dem këram mu yaatal ñu, dalal ñu, foo ak ñun, kaf ak ñun, bokk ak ñun lekk ak lépp, naan ñu tibb leen si caafle gerte gaa ngi ne nag gerte may daaneel ak ataaya. Di ko ñaanal rek gudd fan ak wér, Yàlla gën a wéral baat bi, li mu bëgg moo ko xam si carrière musique bi, Yàlla defal ko ko.
Asalaamaaleykum, mi fa Titi diaspora, mi fa Titi Sénégal, man la Titi 2, dëkk HLM Patte d'Oie, bokk mi fa Titi Dakar. Titi nekk nit ku baax, bëgg nit, yamale ñëpp ñuy benn. Mi fa Titi laa njëkk wax. Mi fa Titi da ngay dem këram, Titi jël la, teg la fu kawe, def la ni ay doomam. Man maa ngi nii ba may def sama émission di tourner Happy Vac, dafa jël ay yére yu bëri jox ma ko ak ay dàll. Su ko neexoon mu ni ma xaw ma ko du ko def, xaw ma du ma ko du ko def, mais dafa yëkkati ay yéreem jox ma ko, def ma ni doomam. Titi da ngay dem këram mu dalal la, defal la lépp. Bëgg yaayam nag, loolu rek laa ko nawee, dafa bëgg yaayam.
Man maa tudd Jaxate Njaay laa tudd, ñu koy wax Jaxate Titi. Wax dëgg Yàlla bañ nañ ko ba sama entreprise ñëpp moom nañ may dàkkantale. Sama yére yeeg sama mbaxane yi may sol ak ñëpp Titi Jaxate Titi laa ci def. Su ma duggee sama oto sax, sama doom yi dañ naan ma papa tegal Titi ñu déglu. Su ma ko tegal da ngay gis day commencé di jooy. Donc man moom laay béggee guddi ak bëccëg, ndax nit ku baax la, nit ku yaayam gërëm la.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Nene Titi, dëkk Parcelles Unité 7. Ah, Titi moom, soo ma dee wax ay waxam dama ciy sawar parce que yaay ju baax la, macha Allah, uf mi fa Titi yëpp.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Anta, ñu gën ma xam ci bébé Titi, maa ngi dëkk Parcelles Assainies unité 9. Ah, Titi moom ku ma laaj ci moom dinaa ci sawar parce que dafa nekk nit koo xamante nit ku baax la, yëg ay fansam di ñu nemmeeku. Ah, nekk yaayu mi fa Titi, bëgg ñëpp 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 ñëpp. De temps en temps muy jël téléphone am di woo nit ñi, te bu ko neexoon tamit du ko ci fekk. Macha Allah, moom daal zéro faute.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ami, ñu gën maa xam ci Mia bu Titi, dëkk Pikine. Kooku moom soo ma laajee dinaa ci sawar a tontu parce que star la ci ñun, yaay la ci ñun, xarit la ci ñun. Nit koo xam ne waykat la, bi nga koy xam xamoo woon ne àdduna dina neex ba nga yow nga jàkkaarloo ak moom. Mu nekk nit koo xam ne booy dem këram doo ko tàggu, dina lu tijjil. Soo demee dina dugg ci waañ bi mbaa njabootam dugg ci waañ bi jox la nga lekk ba suur. Yombul ci artiste. Bi may nekk collège danga ma daan jox rédaction pour may raconter benn fait boo xam ne mës naa am ku ma gis mu neex ma wala loo xam ne duma ko fàtte, duma ko fàtte mukk. Ma dem raconter benn nga dama daje ak Titi, def rédaction bu baax. Pourtant mosuma ko woon a gis, am naa ci note bu baax parce que xol laa ko doon defee. Mosuma ko woon a gis, ma bind ci mel ne kii dama jàkkaarloo ak moom, def sama yëpp ba mu baax.
Salaamaaleykum, man la mama, nekk coiffeuse, dëkk cité Adja Marème. Titi moom ku simple la, ñun moom dañ koo bëgg rek te Yàlla tax, ñun ci ginnaawam, lu mu def lu ne neex nañu. Titi daal maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral baat bi, xam ne ñun ñu ngi ci ginnaawam, ñun daal moom la ñu am, moom daal la ñu wax Titi rek waaw.
Man la Alimatu Diop, madame Dieng, maa ngi dëkk cité Adja Marème Makhtar. Titi bañ nañ ñu ngi koy woy la lion, waaw, koo koy jàmbaar, guerrier dëgg, ñun ñoo ko bëgg rek te Yàlla tax. Man bañ naa ba bu may koy woo sax dama naan sama yaay ci, waaw. Képp ku gis ki buñ tegee kilibam sax dañ may woo naan ma teg nañ sa yaay, teg nañ sa yaay, loolu rek dafa neex. Man depuis 2002 ba tey maa ngi koy suivre, depuis boobu laa ko bëgg, waaw, lu mu def neex nañu.
Bon, Titi sama chanteuse la, elle chante bien, je l'aime très bien. Plus woyam daf ma neex daal, li muy génne dafa neex trop, ay woyam neex na ma.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Ndeye Awa Fall di fan su Titi, waaw, ma bëgg ko lool, mu bokk ci man, sey ci man, ni ci ment ni ci mes. Man daal pour man fu ma làmb maa ngi koy daj, ndax mbëggeel gi ma ko bëgg am na commencement waaye amul ab.
Waaye Yàlla mooy dogal bëgg ci doomu aadama, te bëgg nañ Titi, loolu la Yàlla dogal. Comme que nag Titi nag moom pour wax mooy kan dina xaw a difficile, parce que xanaa dañ ciy cof rek ay mots yoo xamante ni mi ngi ak moom, muy li nga xamante ni dignité naturelle bi, ah, ak li nga xamante ni mooy fulam ji muy doxee, muy fulla bi muy doxee ak fayda bi muy doxee.
Ñi maa Titi lañ koy wax. Titi li ma gën a neex ci moom mooy yar bi mu am, en plus diñ na, am na sutura daal, waaw, loolu moom ma gën a neex ci moom. Titi moom gaynde bu doon nelaw la te yeewu na, xaar leen ko mu ngi ñëw dal seen kaw daal, waaw, te gëm naa ne yéen ñëpp di ngeen kontaan.
Titi moom ñëpp a ko bëgg, xale ya mag ñëpp a ko bëgg, ndax Sama yaay moom ma nga ba Kaolack, wante Titi lay lii, Titi lay bëggee.
Titi ah waykat bu mag la ah, et puis li muy def neex na te et puis dañ koy cons nice ah. Oui, man moom album bi ma am na benn son bi mu woyee sëñ Babacar, son boobu moom daf may daaneel quoi.
Ah, Titi de benn chanteur la rek, chanteuse boo xam ne macha Allah mi ngi def liggéeyam quoi. Mën na woy, macha Allah, mën na woy trop. Moom bokk na ci chanteuse Sénégal yi nga xam ne ñoo fi dàq woy daal, macha Allah. Di rafetlu liggéeyam bu baax.
Yaayu Papa Cissé, Cissé ngaari njaru meew lamu tooro.